Kooku moom mënuma ko supporter. Am nañ ci ay cas fii tey ci suba rek, maa ngi wax avocat bi ne ko il faut ma préparer dara déposer ci procureur, parce que loo xam ne ci état civil bi la ñu ne Sénégalais yi ñëw leen, soo bëggee soxla kayit bi nangam ngay fay, kayit bi nangam ngay fay, ay nit di organiser ba xool loolu nuñ koy defee ba di jox ay nit kayit te duñu def timbre beeg li ñu war a def, xaalis bi ñu jël ko dugal ko seen poche. Loolu est-ce que xel mun na koo nangu? Te loolu bokk na ci li yàq réew mi. Te saa su amee rek ñu ne nañu maslaha. Maslaha ba kañ? Xaalis boobu la ñuy war a dajale pour defar dëkk bi. Kon toujours na doon rapport direct te lépp ñu koy teg ci yoon. Ma wax ni nag li ma gën a jàpp ci wax ji, wax nañu lu bari ci lu jëm ci taxe yi. Li may njëkk a leeral mooy bi ñu fi toogee léegi voté guñu benn taxe. Def nañ fi defe naa gën saa tuuti léegi 8 weer. Ci 8 weer yooyu, conseil municipal bi voté gu fi benn taxe. Kon li ñuy wax yépp ay taxes yu ñu fekkoon fii la.